Mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ne yéen safoo saa su nekk di seetaan seen chaîne digitale Rio Plus, tey nag ñu ñëw ak yéen seen émission Rio Plus Actu. Tey nag ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne ni mooy match bi war a dëppoo diggante TFC ak AJEL, muy quart de finale Coupe du Sénégal bi nga xamante ne moo war a am fii si stade Ngalandou Diouf. Waa Tëngéej di ko waaj. Du ma ne dama naan Sénégal ñëpp di ko préparé, ndaxte match la boo xamante ne ñëpp dañ ko yàggoon a xaar si diggante AJEL ak TFC. Ñu nar a dugg si askan wi, laaj leen seen gis-gis ak seen xalaat ci match boobu noonu ñu nar a dem. Ma ànd see sama caméraman Lamine. Let's go fils. Lébu gi, ah, ku ne lébu gi ne dëkku football, waaw, dëkku cosaan boo xamante ne mën naa ne football moom lébu gi ñëpp a ko xam ci àddina. Moo tax tey nag ñu fekk ci suñu papa ji, laaj ko xalaatam si gis-gis bi nga xamante ne mooy match entre TFC ak ki nga xamante ne mooy AJEL, quart de finale Coupe du Sénégal. Mën naa ne Rufisque yëpp ñoo xewle quoi. Papa, na nga def?
Waaw, maa ngi.
Jàmm baax.
Maa ngi jàmm baax.
Mën nañ xam lan mooy sa gis-gis si match bi nga xamante ne moo war a am si diggante TFC ak AJEL?
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal, waaw, di rafetlu seen liggéey, vraiment am na solo lool. Waaw, di wax ni match bi ñu ngi koy préparé ñun ñëpp, waaye nag 100% Tëngéej la. Boo xoolee tey, ah, Tëngéej la, lu mën a xew dem du génn Tëngéej daal. Waaw, que le meilleur gagne daal la ñuy wax. Waaw, parce que tamit ASEL ay xale yu ndaw ñoo fa nekk, vraiment ñu ngi ci yoon bi. Waaw, Teungueth FC sax moom moo ñuy représenté. Waaw, au niveau national, fépp partout moom la ñu am. Kon donc 100% Tëngéej daal, li ñu mën mooy, ah, que le meilleur gagne rek. Waaw, que le meilleur gagne, ñu ngi koy waajal nag. Waaw, di ñaan bis ba ñu fekk ko ak jàmm salaam, dem stade supporter ji. Waaw, xam naa nag dina doy waar parce que ñaari 100% Tëngéej la daal. Waaw, xam naa moom du doo xam nooy taxawee sax quoi. Waaw, parce que daal la waroon match nul rek 0-0, dem tiro bi tiré ba match bi guddi rek ñu ñëwaat encore. Xam naa daal doo bëgg kenn jël ndam daal. Waaw, mais que le meilleur gagne daal.
Ban appel ngay lancé supporters yi nga xamante ne ñoo war a ñëw foofu?
Waaw, li ma leen woo mooy fair play rek, parce que tamit lépp ndam li après du génn Tëngéej. Waaw, ñun ñëpp daal ñu dem supporter yi, xam ne daal affaire moom neex na ba pare, parce que 100% Tëngéej la, quel que soit alpha ñu dem benn équipe Tëngéej moom day dem demi finale. Waaw, kon loolu aussi am na solo daal, du génn Tëngéej daal. Waaw, bu doon feneen la sax mën a yëngal nga sama affaire yooyu, mais fii moom foofu moom 100% Tëngéej la. Waaw, ASEL nga xam ne mel ni suñu dëkkandoo bi Paco Boy nga xam ne moom moo koy moo fa nekk di ko financé. Waaw, bokk koog ay ñoo xam ne ñoo xam football nga ci vraiment di góorgóorlu, xam nga. Waaw, nag suñuy rakk nag ñoo fa nekk. Waaw, ku mel ni ay Duudu Ciment, Ngom Duudu Ciment, nga xam ne vraiment suñu rakk la, suñu xarit la, vraiment ñoo fa nekk. Waaw, de même que aussi Teungueth FC nga xam ne aussi suñuy rakk ñoo fa nekk di góorgóorlu. Waaw, moom daal que le meilleur gagne daal.
Salaamaaleykum sama grand bi, na nga def?
Maa ngi siyaar, maa ngi siyaar.
Jàmm bu baax.
Waaw, maa ngi sant, waaw.
Bëggoon na tey ji laaj la sa gis-gis si match bi nga xamante ne moo nar a dëppoo ci diggante AJEL ak TFC, muy quart de finale bi nga xamante ne moo war a am fii si Coupe du Sénégal fii si Tëngéej. Ana lan ngay wax?
Match bi daal, lu ma ci mën a wax ba wax ko mooy lu mën a am, Tëngéej mooy gagné. Lu mën a am ci match bi, soit TFC mu gagné, soit AJEL mu gagné. Quoi qu'on puisse dire, benn objectif moo am: Tëngéej mooy gagné, kenn du perte. Parce que AJEL Tëngéej la ne, TFC Tëngéej la ne, ñaar ñëpp ay doomu Tëngéej lañ. Lu ci mën a am, nañ ko jouer ak fair play. Waaw, que le meilleur gagne. Su AJEL gagné, ñu tàccu ànd ak moom, continuer ko chemin bi mu yeggale ci coupe du Sénégal bi. Bu TFC gagné, ñu def la même chose, parce que ñoom ñaar ñëpp ay doomu Tëngéej lañ. Soo xoolee coach AJEL fii la dëkk Taabaan, président finance fii la dëkk Dangu Sita Ñaambay Mamadou Mbaye quoi. TFC aussi am nañ ay doomu Tëngéej, Babacar Ndiaye fii la dëkk Këri Kaw. Xam nga lépp Tëngéej la daal, dërëm bi génnul gaal gi lañ mën a wax. Waaw, léegi daal li ma mën a wax ba mën ko wax mooy sensibilisation bi may def mooy na ñëpp dem supporter, kuy faral TFC faral TFC, kuy faral AJEL faral AJEL, mais ñu xam ne lépp Tëngéej la yam. Du ñu ay noon, du ñu ay ennemi, ñun ñëpp ay doomu ndey lañ. Am nañ ay doom yi fubal AJEL, am nañ ay doom yi fubal.
Waaw, ba tey ah, ñu nekk seen émission Rio Plus Actu. Ah, ça sëñ bi, da nga def?
Maa ngi fi.
Jàmm ba.
Maa ngi sant bu baax.
Ana lan nga gis si match bi nga xamante ne nii moo war a dëppee si li nga xamante ne mooy TFC ak AJEL? Ana ban gis-gis nga si am si match boobu?
Waaw, man gis-gis bi ma ci am mooy temps yi maa ngi dégg affaire bi wax ji bëri na TFC Teungueth, mais li ma ciy wax daal, nañ xam ni football la, parce que du weesu lu dul sport, parce que Teungueth AJEL, ñun ñi ñaari équipe yëpp lañu sport, parce que bu AJEL di football la ñuy dem, bu Teungueth di football la ñuy dem. Man daal li ma ci mën a wax mooy non à la violence, parce que ñun dañuy dem moom, dañuy dem ñun ñëpp supporter ji, que le meilleur gagne. Waaw, parce que loolu gis-gis boobu lañ ci am quoi, parce que ñun ñëpp ay sportif lañ. Waaw, lu coow li bëri bëri tamit du weesu football, parce que ñaari équipe bu Tëngéej yàgg-yàgg ndam lu Tëngéej lay dem.
Dafa Message ngay lancé supporters yi nga xamante ne ñoo war a dem jour boobu si match boobu?
Waaw, man li may lancé supporter mooy jeunes yi, li ma leen lancé mooy nañ xam ni sotti ci ak def ci la. Tëngéej mooy AJEL, AJEL mooy Tëngéej. Pour man daal nañ dem seetaan ko ci jàmm, ku nekk supporter ki nga faral, que le meilleur gagne.
Boo ñu joxee pronostic, kan nga yaakaar ne mooy gagné?
Waaw, man de su ma doon joxe pronostic, TFC.
TFC daal nga am na yaakaar ne daal moom moo war a gagné.
C'est-à-dire moom mooy gagné.
Léegi nga wax ni ko teg.
Waaw, dama ko teg ci, c'est-à-dire entre équipe bu ndaw la ak bu mag. Waaw, parce que foofu laa ko teg quoi, parce que ba pare, c'est-à-dire je pense que ni TFC moo ko niveau quoi, ci sama gis-gis boog, ci li ma seetaan, parce que damay seetaan TFC tout le temps. Waaw, li ma gis quoi.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Ma xoolaat beneen keneen. Kii moom xam naa ne moom peut-être moom xam naa ne moom xamul dara ci football. Daa ma jël saawaay. Sëñ bi, ni nga def?
Maa ngi fi.
Ana lan nga gis ci match bi nga xamante ne moo war a dëppoo TFC AJEL?
Waaw, TFC AJEL de match bu neex la, match bu ampleur la quoi en fait, parce que bon, ñu ngi koy ci Facebook bi, maa ngi gis fu mu toll nii match bi moom c'est médiatisé, am na ampleur ba nga xamante ni, mais daal c'est le sport daal, jëpp Tëngéej la, victoire moom mënul génne Tëngéej, mais bon, ah, football la daal, que le meilleur gagne. AJEL mën na gagné, Tëngéej mën na gagné, te gagné moom ki ko mérito rek moo koy def, te am naa ci yaakaar ni dañ ko football ci jàmm ak salaam quoi.
Ban message ngay lancer population rufisquoise?
Waaw, message bi ma leen di lancer mooy affaire bi daal Tëngéej la, ñu ni neen la en fait, que le meilleur gagne daal, ay 11-11 la, nañu dem supporter, ku si nekk xam nga préparer sa équipe ni nga ko war a préparer, yóbbu ko ci jàmm ak salaam, xam nga, que le meilleur gagne, ñu xam ne ñun ñëpp benn la. Tëngéej AJEL mooy Tëngéej FC, Tëngéej FC mooy AJEL, parce que Tëngéej buy football ay supporters AJEL la ñuy dem, AJEL buy football ay supporters Tëngéej dañuy dem. Kon nag li gën a neex mooy ñu dem daal supporter si jàmm, que le meilleur gagne, après ñu bokk ndey bokk baay, xam ne affaire bi waa Tëngéej.
Sa pronostic?
Man bur man boobu AJEL laa faral man. Waaw, man moom AJEL laa faral quoi waaye.
Faral, mais sa pronostic, kan nga yaakaar ne mooy gagné?
Ah, mooy li ma la rek, que le meilleur, ah, AJEL, gëm naa ne AJEL lay gagné. Ba ma jàpp ne AJEL lay gagné rek.
AJEL kii nee na TFC.
Waaw, kii TFC la faral, mais moom AJEL moom laa faral quoi. Waaye AJEL laa faral parce que bon, du ma ne Tëngéej du équipe bu Tëngéej sax, mais AJEL boobu am na ay joueurs yoo xam naa leen ñu ngi football AJEL, te samay rakk wala samay frères yoo xamante ñu ngi football AJEL, te xam fier naa, bëgg naa ñu gagné, ñu sore ci, ñu am titre daal, titre boo xamante ni tey ñu ne AJEL dem na final Coupe du Sénégal. Dafa man sama mbégte la daal en fait. Tey dama naan mbégte Rufisquois yëpp la, parce que pour la première fois ñu ne AJEL dem na final Coupe du Sénégal, te Yàlla na man moom laay souhaité que mu gagné ko.
Ñu def ko ci fair play. Ah waaw, lii nag a dégg noonu sama gars yi, kii nee na AJEL mooy gagné, kii nee na TFC mooy gagné. Ah waaw, ba tey ñu dem xool ji ñeneen gars yi, ñu xool ba xam ñoom tamit seen gis-gis ci match boobu lan lay doon. Ah, yéen a ko gisandoo. Ah gars yi, ku nekk mu ngi wax sa gis-gis ci match bi nga xamante ne moo war a am ci diggante TFC ak AJEL. Ñu ngi sensibiliser en même temps supporters yi waale, ah, pour ñu bañ a xam nga indi violence, xam ne lépp ci Tëngéej lay des. Ba léegi ñu dem xool ji keneen. Naa sëñ bi, na nga def?
Ñu ziar.
Jàmm ba.
Alhamdulilah.
Ban gis-gis nga am ci match bi nga xamante ne moo nar a am ci stade Ngalandou Diouf bi, muy quart de finale Coupe du Sénégal ci diggante TFC ak AJEL? Ana ban gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom gis-gis bi si am mooy football moom fair play la rek. Waaw, man comme ni ma ko waxee rek, man supporter ASC Lebougui laa, mais damay supporter TFC. Waaw, supporter yi nag li ñu leen di sensibiliser mooy ñu xam ne affaire bi fo ak ree la, affaire Tëngéej la. Waaw, ñu supporter suñu équipe mu gagné si jàmm, indil ñu coupe. Waaw, loolu rek lañ bëgg quoi.
Pronostic ci match boobu?
Waaw, TFC moom ku ne xam na man dama leen seetaan, am nañ ay qualité joueur, am nañ ay qualité joueur yu baax. Waaw, kenn gënuñu baax équipe fii si Tëngéej, mais li problème bi mooy maanaam joueurs yi tamit ñoo war a xam ne tamit buñ duggee si terrain bi ñu war a muyee seen maillot, xam na affaire bi affaire de Tëngéej la, affaire de góor la quoi, wane fulla. Bu ko defee supporters yi tamit ñoom dañuy yëngal si kaw rek, ñoom ñu yëngal si suuf, affaire bi gën a neex. Waaw, loolu daal la.
Nga yaakaar ne daal match bi daal TFC da koy gagné?
Non, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom, ñun boobaa sa waa Caaga dañuy ñëw dooleel leen, gën a yëngal affaire bi, gën a jëm si kanam. Ne Babacar Ndiaye nag mu yokk ticket yi, may gars yi ay car ñu ñëw. Waaw, équipe bi mel ni Lébu gi, ñu leen joxe ay car, jox leen ay possibilité, dañuy ñëw dooleel équipe bi, coupe bi teew. Waaw, loolu lañ bëgg, Yàlla may.
Ok, merci beaucoup sëñ bi. Ok. Seen émission Rio Plus Actu, ñu dem xool ji gars yi ba léegi nii si match TFC AJEL bi nga xamante ne moo war a am. Am na ku ma seen fii nii, sama caméraman topp ma. Ça va sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Jàmm ba.
Waa, ban gis-gis nga am ci match bi nga xamante ne moo war a am fii si stade Ngalandou Diouf, muy diggante entre TFC ak AJEL, muy match quart de finale Coupe du Sénégal? Ana ban gis nga am ci loolu?
Waaw, gis-gis boobu AJEL ak Teungueth FC, loolu dama koy rafetlu. Li tax ma koy rafetlu sax mooy ñun am nañ fi ñu féete Teungueth, parti bu li ci ëpp am nañ fi ñu féete, duñ ko nëbb nag, AJEL lañ si féete. Parce que boo gisee ma ne AJEL lañ féete mooy Teungueth sentiratuñ suñu bopp, sentiratuñ ko quoi. Ñun ñëpp dañuy sport, xam nañ ko, dañuy football, ay footballeur lañ, mais AJEL lañ féete, donte footballuñ fa sax, fa lañ féete. Parce que boo gisee ma wax loolu mooy AJEL lañ gën a sentir, parce que Teungueth mënoon nañ di gis ay doomi Teungueth di fi football. Stade Teungueth bii, match bi day fees tel, te parti bi ñëpp AJEL moo leen ko yóbbu, parce que gars yi seen xol féexoon na si Teungueth FC, mais du guddi yiñ toll nii, duñ ko nëbbale, du guddi yiñ toll nii. Te parce que boo gisee li tax loolu yëpp am, président Teungueth FC moo lancé message boo xam ne doomi Teungueth ñoo ci kontaan si nawetaan bi. Moo tax tey guddi yiñ toll nii ñun ñu ngi ci ginnaaw AJEL, te match boobu du yomb, du yomb. Ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw AJEL, lépp Teungueth la nag, mais am na parti boo xam ne fa lañ féete. Loolu moom dama koy rafetlu bu baax. Violence du si am, lépp fair play lay nekk nag. Mais ndam li moom dañ koy yéene AJEL, parce que Teungueth dafa war a màgg. Depuis saltige ba léegi Teungueth dafa war a gën a màgg. Yeneen équipe ñu ngi fi, yeneen équipe ñu ngi fi, te ñu ngi liggéey. Li tax ñu war a def maanaam résultat boobu. Te tey jii boo gisee may waxee si AJEL mooy Paka Boy dafay def loo xamante ni ñëpp koy rafetlu ci Teungueth, ñëpp ñoo koy rafetlu ci Teungueth. Comme tey jii moom bu maanaam bu loxoom nekkee ci équipe, équipe boobu dañ ko war a teg loxo bu baax a baax a baax. Mooy tey jii AJEL bi ñuy dégg nii yàgg na, mais ñu ngi koy rafetlu daal. Man match boobu du ay coow lañ koy waxee wala dina metti ci lépp, ci football la, ci football lay yem. Dañ ñëw rek ci yar ak teggin football ko, ñëpp xam ne tamit ay doomi Teungueth ñoo daje, du ay dof ñoo daje, ay nit njaay lañ, ay boroomi xel lañ, ay sportif lañ. Nañ ko football si jàmm, Yàlla def kii gagné mu gagné ci jàmm, ku nekk dem, loolu kese la.
Ban message ngay lancé ki nga ñi nga xamante ne mooy supporters yi nga xamante ne ñoo war a teew foofu noonu pour match boobu noonu?
Ah, nañ def niñ daan def rek. Teungueth bu daan football dañuy solu ba jekk dem stade supporter, Yàlla def Teungueth gagné. Niñ ko daan defalee Teungueth FC di ko defal AJEL. Tey jii ñoom ñaar ñi daan dem, ñoom ñaar ñoo fay dajawaat. Nañ def niñ daan def, mooy solu ba jekk, xeeñ lu neex, dem toog supporter. Ki Yàlla jox ndam li, ñu xam ne kooku la ko Yàlla jox. Ku mu ko jox, mbooloo boobu yëpp ay àndaat topp si ginnaaw kooku, mais kenn rek a koy yóbbu, foog kenn a gañ.
Tey lii lañ leen indiloon si li nga xamante ne mooy seen émission Rio Plus Actu. Ma ànd see woon ak sama caméraman Lamine. Xam nga tey nag ñu won leen li nga xamante ne ni moom la waa Tëngéej nar a waajalee match bi nga xamante ne moo nar a am diggante AJEL ak TFC. Ñuy woote nag, xam nga, képp koo xamante ne supporter nga rek, bëgg nañ nga def teew foofu noonu. Xam nga, non à la violence, comme ni ko waa Tëngéej daan defee saa su nekk, ñëw supporter suñu équipe, pare ànd ak ñoom ñibbi si jàmm ak salaam. Xam nga, ñu joué ko si jàmm ak salaam, kii di gagné gagné, kii di Yàlla jox ndam, ñu xam ne moom la Yàlla jox ndam, ñu def lépp si fair play. Ah, lii lañ leen indiloon tey, sama gars yi. Ñu dem ak yéen ba beneen yoon fii si Rio Plus, ba beneen.